Nit mooy lu nu niit. Nit bu amul conscience en soi du répondre trois questions yi. Dëgëree tuuti, ñu koy woowee xale. Xale mooy lu am xal, mooy lu lakke, waaye bu deewee néew la ñuy wax. Néew mooy lu jeex tàkk, moo tax ñu koy takk. L'école ne nous garantit pas la réussite aussi. L'école nous donne les moyens pour réussir. École savoir la lay jox. Savoir mooy S apostrophe avoir, mooy c'est avoir wala son avoir. Loolu acquis la, école moo la koy jox. Gas ko suul ko. Waaye yow bi nga juddoo, bi ngay màgg ba bi nga faatoo, Yàlla def na ci yow lumière ak doole bu nga xamante ni loo bëgg Yàlla def na ko ci yow. Waaye ana nan lan la koy xamale pour nga nite? Parce que boo ko xamul ci ngay nite di. Li lay njëkk dimbali mooy école bi ngay jaar. Lan la lay jox? Savoir vivre, savoir être ak savoir faire. Soo dajalee ñetti savoir yooyu la école jox, boo jeexalee am licence wala nga am master wala nga am doctorat, la ngay dajale moo tudd savoir faire faire. Savoir faire faire boobu moom la ñuy wax la pratique. Entreprise boo fa demee, li lay njëkk a laaj mooy: qu'est-ce que tu sais faire? Waaye boo tasee ak sa jàngalekat wala sa professeur wala sa maître, moom it danaan la: jeune homme, qu'est-ce que tu es devenu? Qu'est-ce que tu es devenu mooy ana lan nga doon tey, parce que xamoon na ne da ngay màgg pour dooni ji dara. C'est pas le CV qui fait la personne, c'est la personne qui fait le CV. On recrute pas le papier, on recrute la personne et ses compétences. Maintenant, compétence boobu noonu ak am-am boobu nekk ci moom, moom moo koy génnee. Nan la koy génnee? Mooy day utiliser connaissance am. Connaissance bokkul ak savoir. Connaissance, ñun ñëpp ko yor. Connaissance mooy connaissance, mooy li nga judduwaale, xam-xam bi ne ci yow nga judduwaale ak moom. Savoir mooy li nga wuti, soo leen dajeele mu nekk compétence. Mais nit ki dañ ko war a xamal ni ba muy nekk gone, gune mooy mën naa doon lu ne, ne ko Ndongo Lo doon waxee, le grand Pikinois, mooy amaana mën ngaa doon lii, waaye pour nga mën fa doon wala pour nga mën ko doon, pour nga mën fa yegg, da ngay poser wu sa bopp ay questions comme: qui suis-je réellement? Bu fekkee mënoo tontu question boobu noonu, mooy jaaroo ci concept de soi, image de soi, objectif de soi, dafa lu ñuy wax estime de soi. Waxuñu la différence su ambition ak objectif, amaana mën nga ko bañ a xam, parce que nit ku ne mi ngi xëy di seet boppam, waaye amul ku ko taseel, amul ku mu taseel wala ku ko dimbali wan ko boppam. Posal sa bopp question, tontul sa bopp, di nga am lu la leer. Waaye boo amee sens mu tasee ku la gindi, mu gën a leer. Nit bu amul estime mooy day xeeb boppam. Nit bu amul amour en soi du bëgg boppam. Connais-toi toi-même si tu veux être, connais-toi toi-même si tu veux devenir, ak connais-toi toi-même si tu veux avoir. Boo leen tontoo, da ngay dugg directement ci li ñuy wax connaissance de soi. Boo yeggee ci connaissance de soi, da ngay mën a ràññee lépp lu nga xamante ne jëf-jëf la, am-am la, nekkin la ci yow. Waaye boo yeggee ci connaissance de soi aussi dëgg, da lay may li ñuy wax la confiance en soi. Nit boo amee confiance, bu ko Yàlla dimbalee, bewul, amul li ñuy wax égocentrisme, amul li ñuy wax narcissisme, day doon góor Yàlla dëgg, ndax day yegg fi ñuy wax maîtrise en soi. Maîtrise boobu moo lay permettre nga dugg dernière étape, dernier cap des suiveurs, mooy le dépassement de soi. Ce dépassement de soi da lay yóbbu ci directement catégorie bi ñëpp góor Yàlla yëpp bëgg yegg, moom la ñuy wax leadership. Pour nga être leader, il faut être maître de ses émotions. Celui qui n'est pas maître de ses émotions amul maîtrise. La plus grande force de l'homme, c'est pas la courbure ou la forme de ses biceps wala de ses abdominaux, de ses abdomens, mais c'est plutôt la force ou sa force psychosociologique, sa force mentale. Te loolu dafa am base, soubassement bi. Base bi mooy nga répondre à la question: qui suis-je? Donc dëgg-dëgg xam sa bopp mooy dëgg-dëgg yoon bi lay yóbbu ci yoon bi nga bëgg yegg. Encore une fois, dañuy laaj nit, xale dañ koy laaj wala ndaw dañ koy laaj le plus souvent: qu'est-ce que tu veux devenir? Da ngay gis ku jàng ba université du mën a tontu question boobu noonu. Boo ko laajee loo bëgg a doon, du la ko wax, parce que jàpp nañ ni école bi day xëy di dem di wàcc, di xëy di dem di wàcc, pour que bu mokkalee wala bu màggee ñu recruter ko, mu am xëy di fayeeku weer bu dee. Waxuñu ko ni ko école bi daf lay jox benn information, après ñu ni ko information boobu yow yaa koy transformer, jël li nga transformer pour mën ko jaay ci marché de l'emploi, parce que yow yaay produit bi nga xamante ni yow la ñuy jënd, du école bi nga jàngee wala du diplôme bi nga am. Donc yooyu yëpp, c'est des grandes questions. Booy xool, posé naa sept questions yi nga xamante ni Benn bu ne da nga ko war a mën a tontu pour mën a préparer sa bopp, pour mën a xam yow fan nga bëgg a yegg ak kan nga bëgg. Ndaw déjà dafa am ay signification yu bari te wuute, mais ay signification yu sacré aussi. Ah, jigéen de taamu nañ ci ndaw boobu. Ndaw ba am na leneen lu muy wuntu te dina am lu bari lu muy joué. Fas sax bu feebaree wala biir bi di métti, dañ naan nan dem wuti ko am ndaw mu jéggi ko, day faj méttit bi. Waaye réew ci mu taamu nañ ci ndaw bu nu amee yaakaar pour réew mi dem, waaye aussi développement ak liggéey taamu nañ ci ndaw. Kon énergie dëgg, gis nga baat bi ko Yàlla wutal ndaw pour réeral ko, waaye ndekete ci biir baat bu ndaw boobu mu mel ni atome, xam na ni boo ko tasee da nga fay fekk ay protron ki protron, xam naa scientifique yi dina ñëwaat, ak neutron ak électron. Nga tasaat beneen, fekkaat fa même particule ba ilaa ëbët particule boobu nga fay fekk. Loolu ñu tuddee ko lu ndaw. Donc ndaw, Yàlla day nëbbu, Yàlla dafa am habitude di nëbbu fu kenn dul xalaat wala fu ko kenn dul xaare wala fu kenn dul nekk. Boo ko gësee da nga koy gis, boo demee ci sën da nga ko fay fekk, soo jëlee baat bi gën a tuuti aussi da nga ko fay fekk. Donc Yàlla mi ngi naan la yow mu ndaw mii de, ñi jàpp ne yaay xale, xale mooy xal luy tàkk, yow yaa yor énergie bépp bu war a mën a doxal réew mi. Donc yow ci yow def naa ci énergie bu nga xamante ni amul àpp. Énergie boobu lan la? Mooy Yàllaa jël ruux bu nga xamante ni mooy àdduna, wutal ko jëmmukaay, wutal ko case. Ruux amul fu mu yam, Yàlla wutal ko fu mu yam. Te fan la yam? Ci jëmmi nit, amaana dugal ko ci diggante bopp ak tànk. Donc ndaw mooy li nga xamante ni mi ngi ak doole, mi ngi ak énergie, te lu mu bëgg mën ko, lu mu bëgg jot ko, te fu mu bëggee mu dox mu dox. Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quelle nation tu auras. Bu fekkee ndaw bi gëm na ni moom Yàlla def na ci moom capacité morale, physique, intellectuelle, psychologique bi war pour moom mu yegg, moom na gëm ni moom tamit su yeggee yeggaleel na ay morom, mais bu yeggee yeggal na aussi réew mi mu dëkk. Donc réew, développement ndaw la. Waaye ban ndaw? Ndaw bi yaru wala ndaw bi ni yar? Ki yaruwul, yaruñu ko, mënul yeete. Te ku mënul yeete, jàppal ni yaa ngi nelaw, parce que ku yeewu mooy yeete, kuy nelaw mënta yeete. Fajar bu ñuy jug di jàngi, ki yeewu mooy yee ñeneen ñi, ñi leen jug leen sangu te jàngi. Donc kii nelaw mënta yeete. Te fii ñii nelaw ñoo ëpp ñi yeewu ñi, parce que le monde est composé de trois catégories d'hommes: des dormeurs, des suiveurs et des leaders. Mais nag pour nga gis ay leaders moo jafe, parce que suiveurs yi ak dormeurs yi waxuñu leen ni leen le monde est composé que de deux verbes, le verbe agir et le verbe subir. Tout ce qu'on fait se résume dans deux verbes. Celui qui agit ne va pas subir, celui qui subit n'a pas agi. Donc ndaw dañ koy teel a wax ne ko àdduna agir rek a fi am ak subir. Donc góorgóorlu waay, ngalawaay, nga jóg daw dem ca ba muy teel, ndax ba sa ngi ñëw nga ñàkk kàttan gi la may. Yar de ci étymologie bi, ci langage des oiseaux, boo ko dëppee mu jox la rey. Nee nan booy yar ba meloo ni ku koy rey, yar ba des na. Fii nag ku dégg rey bi da ngay jàpp ne mooy torture wala dóor ko wala toroxal ko, alors que rey bi fii mooy yegg ak moom à l'usure, parce que kat là c'est un langage militaire. Le mal, ça se soigne par le mal. Exemple boobu may joxe mooy nga dagg, ñu war la faj, buñ la yërëmee doo wér, te dagg-dagg ba mën na la jural feebar bu lor lor. Nan lan lay def? Dañ ciy def alcool, ñaw ko ci bétadine, takk ko, yeew ko, di la defal pansement, ngay yuux. Le mal mooy soigner mal. Xale su yeggee fenn fi, il faut nga def pression ci kawam pour moom mu mën a xam ni dafa war a mat pour bu ëllëgee mu mën a jëriñ. Loolu nag militaire rek laa ci yaakaar.
Mooy le service militaire donc pour jël xale yi, jàngal leen luy àdduna, mais aussi luy yar. Tant que booy yar meloon ne kuy rey, yar gi matul, des na. Rey gi foofu mooy nga xañ ko le plaisir mondain, nga teel a rocc ci loom lépp lu nga xamante ni da koy yaafusloo wala da koy resteloo dans sa zone de confort. Man de tàmm naa di wax, surtout samay classe wala fi nga xamante ni dama fay faral di wax ñu may déglu. Tàmm naa di wax naan àdduna mayewul, waaye ci mu ablewul de. Coono gi nga def rek ngay fayew. Ku bëgg da ngay jëf, ku jëf am, waaye boo amee bul xeeb li nga am, parce que xamoo li la Yàlla teggil ci am ngam googu wala li la Yàlla di fayee ci am li nga am. Sénégal nag, ndaw yi bari dañooy manqué parfois mentor, parce que jamono ak yaama neex ak ngistal daf leen di yóbbu ci lu bari. Coowal góor jigéen yëpp, ñu bari alal leen ci dugal ak luxe, teel a fayeeku. Te teel a fayeeku baaxul, da ngay teel a jeexal, da ngay mujjee fayeeku pour noos bi yàgg nga deewaale ak moom. Dara gënul metti ci àdduna nga dem ba nekk mag paa, amoo njaboot, amoo alal, mënoo. Sëñ Cheikh nee na yaafus weesul ponkal mu ni léng dee jàkkaarloog borom bi. Borom bi ne ko: ba nga nekkee ci kaw suuf, lan moo nekkoon sa métier? Ana lan nga mënoon? Mënoo ko wax, mënoo ko wax yow lii nga doon def ci kaw suuf. Donc yooyu yëpp ay leçons de vie la, psychologie humaine la, mais jaar-jaar la aussi. L'expérience, c'est le vécu, c'est la somme des erreurs corrigées. Donc dem leen fekk ji ñi am ay échecs yu bari, ngeen déglu leen. Ñooñu tàmm di échouer, mën na leen wax fan ngay jaar ak naka ngay def ba génn ci, parce que ki tàmm di échouer day xam lu bari. Xool leen ko ba ci football bi, joueurs yi daaxoon toog ba ñoo nekk les plus grands entraîneurs, parce que dañoo yàgg toog ci ginnaaw di xool, muy dajale li entraîneur bi daan wax, liñ ko daan yàq ak li ñee daan def, mu dajale lépp. Waaye kooku mooy kan? Mooy ki daan toog ni patt muñ. Kookoo dajale tey li war a tax mu wax leen lu dul dañ. Ki créé boisson 7 Up, addunaam dugg na ci six réalisations, benn réussir, septième booboo réussir, moo tax mu tuddee ko septième saut 7 Up. Mais dafa bàyyiwul, da kaa gëm. Fii nag dañoo gaaw bàyyi, gaaw a xaddi, amul bàyyi. Jaa ngeen jëf.